Jërë ngeen jëf. Lenn li dëkkee nenn ne ci fenn fi ak ci ñenn ñi la yenn yéenekaay yi xëy di benn bennal. Loolee mooy coronavirus bi dëkkee law ci réew mi. Ubbi L'Observateur, 500 nit yu manqué 21, coronavirus bi tëral na leen ci Sénégal ba mu duggee ci réew mi ak léegi. Journal L'Observateur moo ko bind ci page huitam. Nee nañu 400 doomi aadama ak 79 ñoo corona ci réew mi. 257 lañu ci faj, am yeneen 215 yoo xam ne ñi ngi leen di faj. Juróom benn nit ñàkk nañu seen bakkan ci réew mi ndax coronavirus bi. Vox Populi nañu dafa mel ne ci fan yi ñu génn ci la cas coronavirus yi gën a takkarnaase ci réew mi. 100 cas ak 12 ci fan yi ñu génn. Am nañu démb 30 cas ak juróom-ñaar yu yees. Juróom-ñetti cas communautaire ñoo nga ca. Léegi ñi amee coronavirus bi ci réew mi, jëlee ko ci ay cas communautaire, ñoo ngi toll ci 55 nit. La Sénégal nañu Tiwaawoon gi nga xam ne coronavirus bi ba fi mu nekk nii dégg rek lañ ci amoon, corona ba yegg na fa. Am na cas communautaire bu fa feeñ démb. Vox Populi nañu benn marchand ambulant bu jóge woon Touba doon tag tagaan ci dëkk yi ba yegg Tiwaawoon moo fa dugal jàngoro ji. Benn borom Jakarta la fay 6000, waa ji yab ko ànd ak moom ñuy teggee ka tag tagaan, jaare Bambey, Touba Tul ba dugg Kees, teere ji Tiwaawoon, quartier ba mu dëkkoon ci Tiwaawoon. Ndaw ya fa nekk, journal bi nee nañu ñoo dem boole ji ko ndax dañoo gis ci moom lu dalul seenum xel. Am na it 14 nit yu mu amal contact, quarantaine nañu leen. Libération moom amee xol bu jeex ci cas communautaire bi am ca Tiwaawoon ak ba am ca Kees. Ki dugal corona bi ca Tiwaawoon, libé nee nañu ab marchand ambulant la boo xam ne ci woto lujum la duggoon, wàcc jël Jakarta, noonee la def ba yegg Tiwaawoon. Am na it beneen xaritam bu mu àndaloon dafa dawoon, Kees la ñu ko mujj jàppee. Beneen cas communautaire bi am démb ca Kees, journal Libération nee nañu genn gonek taalibe la bu doon jàngee ci benn daara bu nekk ca quartier Guy Sombel ga ca Kees. La Tribune nañu état d'urgence couvre-feu bi nekk ci réew mi terewul nit ñi ñoo ngi jaare pot di yolle ko ko yoxosoo ko nëbbatoo ko làqatu du tukki. Moo waral yéenekaay bi bind ne coronavirus bi mi ngi contourner barrière yi ñu teg ngir baare ko ko. Cas communautaire yi ñoo ngi gën di yokk ci réew mi. Am na taalibe bu corona ca Kees, am na commerçant bu corona ca Tiwaawoon. Ca Louga it 100 cas contact ak 20 ñoo nga fa. Source A di sàkku ci weeru koor wu tedd wii di ñëw mu xitali diwaanu Louga ndax mbas maa nga fay def lu dara jarul. Faat na fa benn doomu aadama, 30 doomi aadama ak lu teg ñoo nga ñu teg di leen faj. 100 cas contact ak 20, ci ñoom juróomi médecin ak 10 paramédicaux ak juróom benn ñoo nga ca. Ñoom ñépp la ñu quarantaine. Ñi ñu confiné ci l'hôtel fii ci Ndakaaru ñoo ngi bëgg a dee ndax coono bu ñu fay dund. Journal Le Quotidien moo ko bind. Jëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Li leen sonal, Le Quotidien nee nañu moo di dañoo gisul ñu leen di taxaw. Jafe-jafe prise en charge la ñu am. Ñeenti bénévole cote ñooy saytu lu mat 100 sàmbar. L'Observateur nañu ñuy liggéey ci l'hôpital yi it kenn gënu leen a sonn jamono ji, ndax ci hôpital psychiatrique bu Caaroy am na fa ñetti agent de nettoiement ak benn infirmière yu fa corona. Grand Place di laaj ndax du ci l'hôpital yeeg ci entreprise yi fa la coronavirus bi nekk léegi. Ne ci l'hôpital psychiatrique bu Caaroy am na benn marchand ambulant bu leen yóbbul jàngoro ji. Usine bii di Sempa it tëj nañu ko ndax dafa am ñaari liggéeykat yu fa corona. Gel hydroalcoolique yi ñuy taaxoo ci suñuy loxo, L'Observateur nee nañu kuye bu tey ci, ndax ca gel yooyee am na ci gel yoo xam ne saafara suy jur jàngoro lañu. Baaxul ci góor, baaxul ci jigéen, ndax bu dee ci góor ñi la dafay soppi seen qualité sperme. Baaxul it ci jigéen ñi ndax mën na leen a jural ëmb bu tuuru, maanaam fausse couche. L'Observateur wax ñu it ne am na spécialiste bu leen wax ne ñiy raxasoo saabu bu nuppi jël gel hydroalcoolique bi def ci seeni loxo ñoo nga ci erreur. Ñaar yooyee kenn du leen boole, da ngay jël gel baa nga jël saabu. Ñu jël Soleil national mi xëy di ñu xibaar ne dogal yi ñu jëloon ci couvre-feu bi, koor gi di ñëw du tax ñu soppi ko. Dara du sensé ci horaire yi. 20 heures la couvre-feu bi di tàmbali, 6 heures du matin ca lay jeex. Lise ko nañu donte imaam ak ulema yi ci réew mi ñoo ngi doon sàkku ay coppite ci waxtu couvre-feu bi ndax koor gi di ñëw, président Macky Sall dindiwu ci dara. Caameen ga ca Louga, askan wa jommi nañu démb. La fa xew ba jommal leen mi ngi ci L'Observateur. Mu di benn waay bu fayul ay facture ndoxam. Waa ASUFOR di Association des usagers du forage yónni fa benn agent ngir mu dem couper ji ko. Agent ba dem ca kër ga di couper ji compteur bi, waaja fekk ko fa mu sëgg di couper, songu ko, màtt nopp bi ba mu dagg.